Hadji Malick Ndiaye, ministre bi yor wàllum transport, dem fa en tout cas yëkkati ay kàddu ci ay mesures yoo xamante ni mu ngi xam ne ni daañu ko jël.
Bon, maa ngi rafetlu démarche bi ak déplacement bi, mais ministre Malick Ndiaye ku ma fonk, ku ma naw la. Loolu ci démarche am, njàmbaarteem, nangoo liggéeyam, xam waxam, mais il est un peu émotionnel démb. Waaw, démb ci accident bi émotion xaw na ko laal. Te même discours boobu laa waxoon ñoom Antoine Félix Diome ak Mansour Faye bi accident 6 kilos bi amee. Ñoom ñëpp ñu dem fa wax, def benn rencontre, ñu def benn rencontre conseil interministériel. Jël seen 22 mesures fantômes yooyee nga xam ni kenn xamul fu mu féete léegi, 22 mesures. Ñu ngi koy fàttaliku. Mais la mu waxoon Antoine Félix Diome, loolu lay wax Malick Ndiaye. Démb dafa xaw a émotion, dafa ko xaw a yóbbaale. Parce que am na yenn mesures yoo xam boo koy jël war ko annoncer, du ci palaasu accident bi, du foofu. Na métit lu accident bi, nu demander chauffeur yi un peu de prudence ak respecter code de la route. Te jaale ñi faatu. Et tourner la page. Naka def benn déclaration de quelques secondes wala une minute maximum, après mu tourner la page. Mais foog ñu xoolaat permis à point yi, foog ñu xoolaat ni ñuy amee oto, foog ñu defaraat visite technique bi, parce que accident démb bi amu ci dara lu laale ak visite technique. Minicar bi moo doon doublé, dajeeg chauffeur bu doon camion bu doon ñëw, ñu mbëkkante. Kese comportement wu nit la. Xam nga ne bu fekkee accident boo xam ne ministre bi moom waxal na boppam ni comportement wu nit la. Après bu ñu fa indee comme défaillance technique, da ngay faussé. Te émotion day pousser nit ki ci mu laal point yépp à la fois ci benn jotaay bi. Te autorité dafa officiel, dafa am fuy kàddoom war a yem. Waaw, bon, ndax ne dinañ defaale ay séminaire pour xool lu ñuy avancer ci permis à point, pour xool lu ñuy avancer ci balaa ñuy wax ci visite technique, nañu wax ci mutation oto yi d'abord. Nga xam dafa nekk ci loxoy ay étrangers, ñu ciy dajale ay milliards par an. Xalifa, benn oto mutation ay 250 000, ay 300 000, c'est trop cher. Suñu plaque immatriculation yii Macky Sall indi fi ci jamono yi bi Mansour Faye yoree ministère boobu Malick Ndiaye yor tey. Nga xam ne nu ko neex la doon doxalee ci ministère boobu, ñu imposer ñu lu ñu xamul ci ay plaque immatriculation yoo xam ne étranger ñoo koy gagné. Donc rafetlu naa déplacement bi, mais discours bi dafa laal émotion tuuti, parce que yépp doon lu ñuy étaler ci même place bi. Am na dogal yoo xam ne mënu ko jël xat-xat, comme mënu ko jël xat-xat, aajuwul annoncé, parce que dafa laaj concertation, dafa laaj ñu mu dafa am ñu mu concerné, ñu bokkul ci waxtaan bi. Donc dafa laaj dal, parce que xam nga li tax ñoom prudent ci seen communication am solo mooy dañu bëri ay détracteurs yu leen di xaar.
Loo annoncé ñu ngi koy bàyyi xel.
Loo annoncé ñu ngi koy bàyyi xel.
Dañ lay vaar.
Di noter.
Surtout.
Dañ lay vaar rek.
Voilà, dañ lay vaar di noter. Donc moo tax boo demee ci yu mel noonu, déclaration yi bu mu nekk lu émotionnel, mais na nekk lu officiel te gàtt te am solo. Métit lu accident bi, demander plus de vigilance ci chauffeur yi ak discipline, jaale ñi faatu, seeti ñi blessé, te annoncé dinañ jël ay mesures. Yenn mesures bu ñu ci yeggee ak samay techniciens daañu xam yenn mesures la ñu jël. Basta. Parce que xam nga la moo tax moment bi nga taxawee devant les morts di expliquer indiscipline lu chauffeur ci ñu doon dawal, am na ku dee. Ana chauffeur minicar bi?
Dafa dee.
Dafa dee. Ana chauffeur camion bi? Deewul xëy na, mais il est trop fatigué. Bon, ba démb boog deewul woon, mais il est trop trop fatigué. Xam nga loolu bu dajaloo d'abord mooy li ma daan wax ci nguuru Macky Sall: il ne faut pas insulter les mémoires des morts. Bàyyi leen xel, dafa am solo. Xalifa, kenn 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 du tey di rey sa bopp. Mais fi ma dëppoo ak moom à 100 % ci comportement wu chauffeur yi, saabu collision amee ci diggante oto, en général ki nekk ci yoonam, ki nekk nga xam ci droitam la nekk moom di dawal normal, en général kooku mooy tooñ.
Lu jafee dégg laa lay wax. Bu accident, collision en général bu amee, ki nekk ci droitam di dawal normal mooy tooñ. Xam nga lu tax muy tooñ? Mooy ki attaqué doublé bi ba noppi amatul solution.
Bul foncer ci kawam.
Ki attaqué pour doubler amatul solution. Yow mi jàkkaarloo ak moom yaa am solution. Te képp ki dawal oto, boo ko dawalee benn at, 2 at, dund nga expérience bu mel noonu.
Surtout.
Am na benn accident bu amoon boo xam ne sept personnes ñoo ci dee. Ñaari oto yu ndaw ñoo dajee. Dama xam kenn ci rescapé yi. Nee na bi ñuy ñëw, ki doon dawal oto bi mu nekkoon moom nga xam dafa dee ci accident bi. Mi ngi naan: "Waaye xoolal ma waa ji, waaye kii du teggi tànkam, du ma may, du ma may, du ma may." Parce que booba xam nga ni ki naan waaye kii du teggi tànkam may ma ma jeexal. Xam nga ni kooku dugg na ci benn créneau boo xam ne mënatu ci génn. Oto mën na ko nax, parce que mën nga laaj sa oto benn rapidité bu mu la joxul. Tànkam mën na ko nax, mais humainement boppam mun na ko nax ba mu foncé attaque benn doublé boo xam ni mënatu ci génn. Am na ñoo xam ni dal na leen, dañuy vider seen oto ci àll bi këpp. Mais bu fekkente ni bi sa bët yow toujours fi mu xool mooy jeexal oto bi pour génn, dootoo calculer oto bi ñëw sa kanam. Mais kii ñëw sa kanam bu foncé nooy def? Kii ñëw sa kanam nag moo warut a foncé, moo war a teggi tànkam. Xëy na mën naa bañ a wàcc, mais même bu teggee tànkam, collision bu mettee noonu, bu violent, mun na bañ a
Du am.
11 personnes
mun na bañ a am.
Mën nañ ko éviter.
Mën nañ ko éviter. Moo tax man fi ma ànd ak ministre bi ci comportement wu chauffeur yi dëggantaan. Fokk ñu xoolaat xol yi ci kaw tali bi.
Surtout.
Fokk ñu yaatalaat xol yi ci kaw tali bi. Accident nag, saa bu amee, médias yi ñépp dañ ciy wax, en quelques jours tant de personnes dee nañu, d'accord, metti na. Waaye cëy ku mënoon a xam ni doo accidenté ci àdduna, Xalifa, cëy ku mënoon a xam ni doo accidenté ci àdduna.
Wala doo dee ci accident.
Wala doo nekk ci oto bu accidenté. Loolu kenn mënu ko xalaatal boppam.
Déedéet.
Loolu kenn mënu ko calculer boppam. Parce que lii sabab accident bi ci 3 secondes lay am. Te fekk na Yàlla bind na ko ba noppi. Laa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Amul benn bakken bu xam fan lay deewee ak ci yenn condition lay deewee. Amul.
Toujours daf lay bett.
Toujours daf lay bett. Comme ni ko Yàlla waxee, dee moom buy ñëw baax datan bett mbettel rek lay ñëwee. Toujours daf lay bett. Mais tu peux pas être un chef de famille, bàyyi sa ay doom, bàyyi sa jabar, tàggu sa jabar, jox ko dépense, taal sa oto pour dem liggéeyi yépp yeneen nit yoo xam ne ay kilifaa ngi ci, ay mère de famille, ay père de famille, et nga tay mbëkk fu ngeen dee.
Déedéet. Ça serait pas
Loolu mënut a nekk, c'est impossible. Moo tax nag bu yooyu amee, mun nañu jël ay mesures yu ñu wàññee loolu techniquement ak officiellement, discrètement. Mais boo ko annoncé ci kaw, tu touches directement mémoire ki décédé. Parce que li wér mooy moment bi muy deewee, lu diggante bi lu mu gàtt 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 ak lu dee bi brusque brusque brusque, regretté na ses faits. Il a regretté ce qu'il a fait. Donc man foofu dong laa jàpp ni laal na tuuti émotion. Par contre nag, matuwaay yi mu waxoon nañ ko jël yépp baax na. Xëy na fa mu ko annoncé moo duloon place am. Toujours autorité yi nañuy bàyyi xel ci bu accident amee, les morts, lu mën a bàyyi xel la. Parce que dee dafa metti, dee dafa sensible, dee dafa doy waar. Parce que yow miy joxe sa xalaat, jàkkaarloo ak ki mu arrivé ba mu mën la jox version am. Yow miy joxe sa xalaat aussi, fekke woo action yi, da nga imaginer, da nga xayma rek. Xoolal ñi fa teew ñépp, muy ñiy sauvé ñépp, kenn fekkewul accident bi, kenn mënu la wax scène bi ni mu demee. Dañuy def reconstitution des faits rek, mais kenn mënu la wax circonstance bi accident bi amee. Donc loo ci wax rek bu safaanoo lu toll ni tarfatal ay ni ak ki def accident bi te dee, yaa ngi insulté mémoire am. C'est trop sensible. C'est trop sensible. Dafa doy waar faatu ci accident. Dafa metti. Moo tax nag boo nekkee autorité, métit lul te jaale yeneen décision yi nga denc ko, waxtaan ci ak sa ay techniciens pour ñu jéem ci indi solution. Parce que lépp loo gis rek, foog nga commencé ci benn permis à point yi, nit ñi ànd nañ ci.
Parce que bu ñu ko essayé wul, commencé ko itam, duñ ci mus a yegg. Donc foog ñu essayé ko pour wàññi indiscipline bi nekk ci kaw tali bi, wàññi maatay bi, wàññi dawale nu la neex gi, wàññi xol yu xat yi. Mais lu mu ci doon, am na nu ñu koy waxtaanee ak nu ñu koy annoncé ak ni ñuy jëlee décision yi. Mais lieu bi accident di am, en général dafay sensible pour def fa déclaration.
Mais benn point aussi, est-ce que aussi jarul askan wi di ci collaborer? Ndax ñu ngi ko dégg ci discours am, mu ni bi ñuy ñëw ñu ngi gis comme benn cas peut-être camion bu doon def noonu engagement boo xamante ni waru koo def, dafa woote ci saase ñu nangu permis kooku. Est-ce que jotul kon askan wi di collaborer ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy takku der
Mais man Khalifa, dal na ma tam xarit, nettali naa la ko fii. Dama yem ci benn scène boo xamante ne bi camion bi dafa foncé ci kaw oto bi, bëgg a jaar ci kawam, boole ci saaga ndey. Man ma xool camion mu jàdd yoonu Malicounda, ma daw ñëw ci waa ji, man ko: "Sa waay, da nga ma topp, yow da nga ñàkk fay, topp ma." Waa ji topp ma, ma topp camion bi, double camion bi, waa ji topp ma, ñu dem. Man ko am na ay gendarme yu monté croisement sortie Malicounda bi. Ma ñëw fekk gendarme yi taxaw, ma ñëw taxaw gaare, ñëw: "Chef, bonjour." Ñun ma: "Bonjour." Man leen: "Man kat concerné wu ma, dama ab témoin laa ci bu ci yam, mais man maa gën a gis sax action bi borom oto bi. Camion bële di ñëw dafa saaga waa ji, bëgg a jaar ci kawam, waa ji dafa obligé dawal foncé wàcc ci kaw tali bi. Imagine bi ñu wàcc tali bu amoon ñuy jàll, mu rey leen. Te booba fale mu def ko pour sauver boppam, sinon camion bi jaar ci kawam. Après bi ñu arrêté booy bi, gendarme bi, camion bi ñëwee, fi ko gendarme bi arrêté ak fu mu taxawee mat na 50 mètres pratiquement. Benn gendarme bu jigéen moo ni automatiquement kii comportement bi mu def dong bi ñu ko arrêté mooy wane ni dafa réew. Bi ñu ko arrêté, yokkaat ci oto bi nekk te amul carte grise, camion bi mooy bu la reyee da ngay perte. Ñetteel bi ci des, xale bi bi mu wàccee, xale bu tuuti. Xalifa, yow yaa ko mag. Wàcc ni: "Grand, ça va, xamee naa la." Man ko xamee nga man waaw, maag sa rakk ñooy dawalandoo. Man ko waa kii, kon war ngaa xam man li ma capable, man maa la boole si fii, man mii maa la boole si fii fu ñu jàpp la. Comme xam nga sama rakk moom dina la wax man de quoi je suis capable. Lu dul dëgg aw ma ci rakk, aw ma ci doom. Yoon rek boole yoon. Parce que nit dafa nga nekk ci yoon, ku nekkul ci yoon nañ ko yóbbu ci yoon. Voilà la réalité. Moo tax collaboration bi lu mënta ñàkk la. Am na ñoo xam bu ñu duggee sa oto, boo laalee téléphone dañu ko naan ciix, mënoo fexe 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 fexe. Loolu en 2002 xaw ma 2000, non, 2004 xaw ma 2005 laa ci amoon expérience. Mu dugg benn oto particulier, ñuy dem Mbuur, booy bi jël téléphone bi, benn grand bu nekkoon ci kanam bi ñuy génn jëm ñaaju, mu ni ciix téléphone bi, ñu xëccoo, mun ko doo wax téléphone fii ak wàccu ñu oto bi, téléphone bi du déclenché, da nga koy teg. Et ci laa xamee ne te loolu droit wu nit ki la ci mu bañ pour ñu mettre vie am en danger. Et pourtant loolu infraction la. Mettre la vie de quelqu'un en danger, loolu infraction la bu ci boo xam ne boo ko waxee policier wala gendarme dafay jàpp ki ko def. Donc loolu lu am solo la, nit ñi fokk ñuy collaborer. Boo duggee ci oto muy dawale nu ko neex, ñëwal wax ko ko. Boo duggee ci oto mu yor téléphone am di wax, ñëwal nga wax ko, nga collaborer ak moom façon bu tey nag. Façon bu nitee sa waay li nga def ni du yoon, tegal téléphone ba ñu taxaw moo gën, parce que da nga yeb ay bakken. Bu la déggee baax na, bu la déggul nga def deuxième puissance, bu bañee nga jàppante ci ak moom, daf koy jar. Parce que fu ngeen dem yow yaay am dëkk. Dafa am benn oto bu ñu yóbbante woon ay bagages ci man Dakar, benn war gaynde. Ma war ko taseeg moom croisement Saly, jëli ko. Comme Ngexoox lay jógee, bëgg mu jiitu ma lu bëri, ma woo ko. Nekk te moom woo bi ma ko daf ko déranger, mun waaye góor waay bu ma wooti, te moom moo daf ma indil yóbbante boo xam dañ koo fay yóbbante bi ba mu indil ma ko. Léegi ma ñu jiitu ko ci policier bi, wax ko policier bi. Bi mu yëgsee moom moo ma wool boppam ni ma kaay jël say bagage. Policier bi ñëw taxaw ni ko: "Ana bagage?" Mun ko: "Mu ngi nii." Mun ko: "Ana sa permis?" Mu jox ko ko. Mun ko: "Ki nga wax góor pour lan?" Mun ko: "Dama doon dawal mu may sonal ak ay woote." Mun ko: "Mais dama doon, sëñ bi, maa ngi dawal ak góor du ñu benn." Mun ma: "Kii xam naa ko sax." Non, xam naa ko, loolu du wax, c'est-à-dire tooñ gi yooyu ci fulla lay doon yoo xam ne doo xuloo, da ngay dem pour nit ki xamaat moom lan moo ko war.
Recadré ko.
Recadré ko, xam lan moo ko war. Xam nga kooku di énervé noonu ba noppi yor war gaynde yi di dawal vitesse bu jéggi dayoo. Boo Bu ko client nee dawal ndànk sa waay, xam la koy wax.
Te ñu leen dëkkee di leen attaquer tout le temps, naan waruñoo daw, waruñoo def lii, li ñuy daw Teguñ ko ci yoon.
C'est ça. Man wax naa ko benn jour sama ay xarit, parce que booy boobu ma amee la problème noonu, fi mu taxaw la yeneen nattangoom yu ma xam ñëw ni ko yow ku nekk nga waroon a séqal li ba mu des kii. Ndax man toujours xalifa dama mus a nekk avocat war gaynde yi. Parce que dama ni toujours ñoom li ñuy transporter ay junni junni nit la, bu ñu leen transporté wul woon, kan moo leen di yóbbu? Benn ñaareel bi ci des, ay nit ñoo fay nekk di daan doole. Ñetteel bi ci des, amul lu tëb tëb réguler dans un pays, mais état bi fa nekk mooy fexe régulariser transport boobu tey ba mu sotti, parce que ay pères de famille ñoo fay liggéey. Parce que ay nit ñooy jël seen xaalis di ci investir, mais du ñu tëb tëb ni transport bu indésirable la te mu nekk oto. War gaynde yi ñoo gën a luxe. C'est placé foofu loolee. Léegi nag bu ñu ko régulariser, mooy jox kantan nag kiy contrôler ñu mën ko recadrer, ba nga xam ni ki ciy dawal dina xam ne mu ngi ci lu légal, du dawal dawal boo xam ni jaaduwul. Mais war gaynde yi, wax dëgg Yàlla, man de seen avocat la, li ma leen di laajal bari na lool. Parce que milieu la boo xam dafa générer travail bu bëree bëri ci ay ndaw yu bëri yu nekk ay responsable, ay ndaw yu amas tuut investir. Waaye nag wax dëgg Yàlla, yenn saa yi nga gis ci reewande gu doy waar. Benn jour dama ci toppanteeg benn oto ci péage bi, ma ni xaaral kii ma testé li muy daw. Man 4x4 laa yor, ma daw 140 laa doon daw, ma yóbbu sama oto ba 140. Waa ji doublé ma.
Oui, ça.
Imaginez man ma yor 4x4 daw 140, war gaynde bi doublé ma ci kaw tali bi.
Kay duñ daw ndànk.
Léegi ñaata la doon daw moom? 160.
60, bien sûr.
Te war gaynde bi xam nga lan la? 406 yu yàgg ya, oto ba xam naa ne moo la mag yow. Mooy 406 yooyu ñuy retapé waat ba noppi dafa lumière yi def ci ay lampe yu weex. Pentiraat ko, def ci ay kalama ñangaan mu mel ni lu bees. Xawma 406 dafa yàgg, oto yooyu dañuy yàgg. Ñoo la mag fuufi noonu la, oto yooyu tuuti laa leen magee. Moom la bàyyi, moom la ñoom la ñu yor. Imaginer yow nga yor 4x4 daw 140, oto bu ndaw doublé la, parce que la muy daw ba noppi yëpp ay nit, yëpp ay client. Xam nga kooku la muy daw jaaduwul.
Sóoraale wu leen.
Sóoraale wuñu leen. Wax dëgg Yàlla, man dama leen di défendre toujours ndax liggéey bi ci nekk moo tax. Mais fokk ñu revoir seen comportement, parce que ñoom itam li ñuy def accident bari na lool, accident mortel. Am nañ ku ma ci xam koo xam ni way juróom bu jigéen dafa jaay toolu papaam bi mu génnee àdduna. Ñu def miraas ba noppi, mu jël benn ci toolu papa yi booy bi jaay ko, jëndal ko benn oto. Booy bi defut ak oto bi 2 fan.
Mu def ci choc.
Def choc ci da doon jëkkante ak benn oto donc maa gën a gaaw. Xalifa, en général diggante Saly ak Gandigaal, war gaynde yi fay def accident yépp ay accident mortel lay doon, te dara sababu ko lu dul xale yi ak ni ñuy dawale. Sama oto moo gën a gaaw bosam. Man constaté naa ci, fekk naa ci ñett accident yu mel noonu. Ñett yu mel noonu. Benn bi dama koy bëgg di nettali parce que ki doon dawal oto ci moom dafa dee. Mooy oto bi yeboon boo yi doon liggéeyee Toy Fort, usine chinois bi.
Waaw.
Te ñu jàppoon leen, yóbbu leen kaso parce que dañ doon demander dong pour ñu améliorer seen condition de travail. Am seen yeneen nattango yu leen doon seeti hôpital. Day doon seeti prison ba. Accidenté ci yoon bi dee. Ñaar dee ci ak moom mi doon dawal oto bi. Moo tax du ma koy bëgg di nettali. Mais boo demee fi accident bi am, da ngay gis ni Yàlla xam doy na. Yàlla xam doy na. Donc il faut ñu xoolaat comportement yi. Beneen bi ci des, ministre bi na ci bàyyi xel, mooy xalifa, oto lumière lay am, du am projecteur. Loolu moom, man dinaa bind El Hadj Malick Ndiaye message wax ko ko. Damay bañ woo ko, du ma ko jot, ma koy song, ma koy song. Dinaa ko bind message. Xalifa, oto lumière lay am, du am projecteur. Laajal ñi daw guddi. Auto transport yi ëpp laa la wax, yi ëpp dañuy jënd projecteur teg ko seen kanam oto, moom la ñuy def phare. Saa bu say làmp leeree, bu ñuy xeex ak yow ci kaw tali bi, dañuy taal projecteur yi.
Sànni la ko.
Mais ki ngay jàkkaarloo mu teg la ay projecteur, fu muy giseeti?
Doo ko gis.
Waaw.
Oto yu bëri nag, xoolal lu xoolal, laajal ñi dawal oto ñëpp, ñu ngi dund obstacle yu mel noonu, surtout bus yi. Ay projecteur la ñuy monter seen oto yi. Loolu kenn musu ko, accident yu bëri guddi loolu moo koy sabab.
Te dañ lay teg seen faar yi.
Dañ lay teg projecteur bi, dootoo gis. Loolu bëri na ay accident yu muy sabab. Yooyu foog ministre bi wax ci, foog force de l'ordre yi wax ci, parce que oto lumière lay am, du am projecteur. Ouais.
Voilà, c'est important. El Hadj Mansour, dem ministre bi muy wax ci comportement yi, wax ci ba ci sanction yi ak di suspendre yenn ci ay permis, mais aussi est-ce que jotul tamit prise de conscience des chauffeurs, surtout ñoom ñi nga xam ne ñooy yàpp?
Bien sûr, moom laa doon wax sànq ci conscience. Moo ko waxee mooy li ma doon wax sànq ci projecteur bi ci la bokk, doublé foo doublé ci la bokk. Ngay daw 140, xale dab la yor oto doublé la, xam nga ne ma ngi daw 160. Yooyu yëpp ay ci conscience yi la tënku. Yooyu yëpp ci def lu ma neex gi la tënku. Dañ leen ko war a fàttali, rappeler leen ni lii jaaduwul ci yéen. Bon, je pense kilifa yi koy def, chef de garage yi, ñu ngi conscientiser nit ñi dawal ko oto yi. Mais magum jëmm bu taalee otom aussi, li mu sentir lay def. Donc c'est à nous de revoir suñu ay copies, suñu comportement, ñun ñëpp, de façon globale. De façon globale, oto moom bu ñu teglantee, loo daw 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 daw, foo taxaw 5 minutes, sama morom bi nga doublé woon fekk la fa. Loolu boo ci bàyyee xel, des fois da ngay aw ci kaw péage bi, nga gis ñoo xam ni man bu may daw 100, day am ñoo xam ni ñoo may yedd te du ma leen xam. Xam nga luy loolu? Day yor oto boo xamante ni bii bu bees pullu lay doon. Oto boo xam ne da lay wóor ni yow gënoo ko gaaw oto. Mu wóor la ni kii day doxi soxla. Nga xool ko ci vitre bi, nga xam ni kii kilifa la. Mu téye otoom ci 80 à l'heure. Yow bi doon daw 120 à l'heure, boo bàyyee ci moom xel, booy nopp boo koy génne di pivoter, def comme moom, même bu dee 100 sax tantan 160.
C'est trop.
160.
140 sax, c'est trop.
C'est trop.
C'est trop.
120 sax, c'est trop. Parce que oto yaa ko moom, saa bu normalé. Saa bu dofee, amatoo ci man-man, parce que daa bari doole.
Bien sûr.
Oto bi mus naa dégg ci ndam si Yàlla si tubaabu joor, mu doon décortiquer oto. Fàtte naa techniquement ni mu doon joxee poids wu oto, c'est-à-dire oto bii nga xam ni dafay peser tant de poids ci ay tonnes, tant de tonnes ci poids am. Buy daw, bu dawee 100 à l'heure, poids bi ni muy wàññeekoo ci kaw tali bi, mun naa dem ba dootul ma sax tonne. Ay kilos yu ndaw lay doon. Mais buy percuter quelque chose, bu fekkee oto bi 2 tonnes la woon, donc poids bi muy percuter mun na ëpp 10 tonnes. Comprendre nga? C'est-à-dire techniquement, wax dëgg Yàlla, xamatuma, parce que yàgg na booba moom bi mu génnee àdduna ak léegi sax xaw na yàgg. Ci laa seetaane woon benn émission, defe naa 2S la woon. Te moom, xam nga, technicien automobile la woon. Tubaab jox ñëpp xamoon nañu ni mécanicien la. Li mu xam ci oto, ñi ko xam bariwul. Dafa si doom, dafa xam-xamam daf ci oto dafa jéggi woon dayoo. Laa déggoon mu doon expliquer loolu. Mu ni oto bi buy daw tant de tonnes la. Bu dawee tant ci vitesse, tonne bi, tonnage bi day wàññeeku tant. Mais buy percuter, bu nekkee tant de tonnes, daanaka dafay tripler li muy mbëkk. Poids bi dal. Bu oto bi nekkee une tonne, poids bi mun na ëpp 10 tonnes buy percuter, bu fekkee muy daw tant à l'heure. Loolu tubaab bi def nañ ci ay recherche techniquement. Tey boo laajee technicien automobile yi, sama mag ji maa ngi koy nuyu, Pape Niass. Mosoon naa def ak moom benn émission bu mel noonu seen TV, mu may expliquer oto bi ñaata seconde, seconde bu nekk ñaata mètre lay daw buy daw tant à l'heure. Defal la ci benn technique boo xamante ni bii, voilà, dafa jéggi dayoo quoi. Ak oto bi bu nekkee tant de tonnes, buy percuter ñaata tonnes mooy dal. Xalifa, oto yi ngay dégg ñu naan mbëkk nañu étage wala benn bâtiment, toj miir bi, mooy waa ji dafa freiné, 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 freiné bu oto bi nelaw, mu soog a laal miir. Mais oto buy daw vitesse bi muy daw, bu percuté taax. Loolu la neen, loolu lan, loolu yal na Yàlla bu mu am.
Amiin yaa rabbi.
Loolu nag, boo xoolee poids oto bi muy daw nag, nga war a teey, war a bàyyi xel ci ni yow li nga yor du lu ñuy fowee.
Surtout ñu mu jar a bàyyi xel. Voilà, ñu wax ci leneen, ci aspect wu politique. Amaana moo di ñaa, en tout cas conférence de presse bi mu daal di def.